Doon jigéen dem ba góor ragal la signifié wul ni ku dëgër nga. Gàcce la ba nga demee ba xam ne góor ñi war nañ la mën ragal. Nga doon jigéen dem ba sa jëkkër ragal a dugg si ci biir kër gi, day xaar ba ñëpp tëdd mu doog a ñëw. Taxul nga doon jigéen ju forte de, même su fekkee ni sax say copine dañ la koy wax, taxul nga doon ku am kàttan. Li muy def ci yow mooy jigéen ju bet nga. Ñun ñi xam nañ bu baax li tax góor ñi duñu def li nekk ci seen xol. Góor ñi ragaluñ ñu de, mësuñu ñoo ragal. War ngeen a xam sax ni bu la góor dee xool daf lay gisee comme xale, nga yaakaar ni héros nga. Ci xolu góor mbëggeel dafa bari lool. Loolu nag moo leen di empêcher pour ñu def li nekk ci seen bopp. Violence bi jigéen ñi di def góor ñi dafa dépasser violence bi góor ñi di def jigéen ñi. C'est juste que àdduna bi dafa soutenir jigéen ñi, parce que bu fekkee ni jigéen dafa jël njaboot bi taf leen ci xolam, sëgg di jooy, ba tax na nit ñi yaakaar ne waa ji dafa soxor. Waaye jigéen xam na soxor gi nekk ci biir xolam, xam na bu baax mettital gi mu mën a teg nit. Xam naa ne nag am na góor ñoo xam ne dañoo bett, ba tax na boo leen xoolee sax danga naan est-ce que ay góor lañu. Exemple muy góor ñi nga xam ne dañuy soutenir jigéen ñi ci lépp loo xam ne dañ koy def. Gis naa nag ci internet bi comme man ni may soutenir góor ñi, waaye it am na góor ñoo xam ne noonu la ñuy soutenir tamit jigéen ñi. Waaye li may wax ci jigéen ñi dëgg rek la, te jigéen ju bëgg a soppeeku su ma dégloo dina nekk ci yoonu dëgg tamit. Waaye loolu may wax, góor ñi liy génn ci seen gémmiñ ñu di ko wax jigéen ñi, loolu noonu mooy réeral jigéen ñi. Comme jigéen moom dafa bëgg rek góor gu ko fen, suñ ko fenee rek mu daal di kontaan, daw topp ci ku góor gi, di ko offrir cadeau, di ko neexal. Déglu leen li ko waa ji di wax. Yéen jigéen ñi bu leen ko ragal, dem leen lekk leen ko, ratt leen ko ba mu set wicc, ndax moom moo ñëw ci yow waaye demoo ci moom. Su ko defee nag jigéen ñëpp àndandoo daal di jóg nag, commencé nag di ko tàccu, naan ko yaa wax dëgg, vérité. Aha, moom waa ji mu daal di leen waaw, seen jëkkër yi ñoom yéen doo leen seen ay esclave, da ngeen am droit pour vivre. Commencé naan leen du yow kese yaa war a jël say doom di leen sang, di leen raxas, sa doom tam xale yi buñ demee toilette da leen war a nettoyer ba ñu set, yow rek juróo leen. Sa jëkkër it dafa war a dugg ci waañ bi di togg pour yow, su ko defulee xamal ni ku góor kooku mérito wu la. Naan ko sa xaalis sa xaalis la, yaa ko moom, yaa ko liggéey, moom ci boppam mooy sa kilifa, su bëggee na dem fayal doomu ay jàngam, joxe dundu kër gi, su ko mënulee na ko bàyyi nga divorcé. Te genre yu mel noonu jigéen ñi loolu lañ bëgg, te loolu moo leen di pousser ñu dem safara. Te góor ñiy wax souvent lu mel noonu marié wuñu ndax dañoo ragal jigéen. Waaye nag kontaan naa ndax am na jigéen ñu dëgg yoo xam ne duñu topp genre yu mel nii.